Xéewalam sottil ñu ko ca maam Thierno moomee fam nekk. Yàlla na ko fa Yàlla fekke ay mbég ak ay teraanga yoo xam ne mosu ko faa fekk mukk, ci dale ko ci bisub tey bi ba keroog saa di taxaw, ba keroog muy tàbbi àjjana. Yal na Yàlla yërëm jullit ñëpp, yal na Yàlla dolli ak ngëm ñëpp, yal na Yàlla dolli pasteef murit yëpp. Loolu Sëñ Tuubaa ñaanoon ne: yaa maalikal mulki yaa man jalla xan xawadin irham jamial wara yaa haadiyan rada. Yàlla na ko Yàlla may ñëpp, yal na Yàlla aar ñëpp, yal na Yàlla saytu ñëpp. Ñu yëradi yal na leen Yàlla faj, ñi nga xam ne réer nañ yal na leen Yàlla gindi, ñi xamut yal na leen Yàlla xamal, ñi doon ay mag yal na leen Yàlla def ay mag, ñi nga xamee ne ay mag lañ itam yal na leen Yàlla dolli ak njub te saytu leen te yokk seen wér. Mboolem góor yeeg jigéen ñi yal na leen Yàlla dolli dimbal ci te dugal leen ci biir ndimbal loolee Sëriñ Tuubaa ne nasran xasiisan yasmalul kibaara maa istixaari rut law man baara, ndimbal loo xam ne day daj.
Maam la. Kon nag bu ñuy bëgg a waxtaane ay kiimaanam ak yéemeem, danañ jëm ci anam yu bare bare bu neexee Yàlla, ndax xëy na waxtu yi danañu ko may bu ñu suñu borom defal tawfeex. Danañ waxtaane ci ay xar baaxam, te moom léppam xar baax la, ak te xasida yi itam ci xar baaxi Sëñ Tuubaa la bokk, ndax wax na ne maanaam nii nga xam ne yonte bi dalaa feeñal ay mu'jiza ci jamonoom, nga xam ne dañ wax loola mbët xar weer wi ak yeneen ak yeneen, doxloo ay garab. Noonee la xasidaam yi itam waroon a nekk ak mu'jiza ca jamonoom boobee. Waaye nag xëy na xam bu mu xam ne jamono laajagu ko, moo tax mu bàyyi ko ba ci mujjantalu jamono mu def ko mu'jiza feeñale ko ci ñoom. Moo tax mu wax ni ay mbindam bokk na sax ci mu'jiza yonante bi yi gën a mag, mu'jiza yonante bi yi gën a mag te ñu yeexe ko indi te jaarale ko ci moom. Nee na moom mbindam mi ci la. Su ko defee nag ñu delluwaat ci bay doo ñu waxoon léegi, muy lu mat a bàyyi xel la, ñu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xayril aalamiina aaya. Ñu képp koo xam ne am na ak wilaaya rek xam na ne man mii kat kiimaanu yonente bi laa. Loolu liñ ci déggee kon képp kuy weddi Sëriñ Tuubaa wala mu di ko diingat rek kon amutu wilaaya, loolu lañ ci daal di déggee kon. Ndax sëriñ bu mag bi dafa wutu yonent bi ci saahir ak baatin. Nee na ni nga xamee ne kenn mënumaa xàmmee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci àdduna ci dara, yowmal xiyaamati kenn du ma mën a xàmmee moom ci dara. Ndax bu yonent bi dikkee ci buntu àjjana ba fëgg, malaaka moom ne ko kooku kan la, danaa ko man la Muhammad. Mu tijji dugg, mu tëj, mis tuuti ma agsi fëgg, mu ne ma kooku kan la, ma ne ko man la Muhammad. Mu tijji, ma dugg, mu tëj. Noonu nga xam ne ka yor àjjana mënumaa xàmmee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci dara, kenn duma mën a xàmmee moom ci dara. Kon noonu la yonent bi sëñ mag bi doon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ak kiimaanam itam. Sëñ Tuubaa nee na Xaadimu Rasuul daraja la joo xam ne sunu borom da ko liggéey ba mel ne lu mas a liggéey moo ko ci gënal. Mu ko ci buntu aras ne ku ma liggéeyal lii danaa la ko añale. Bi ma liggéeyalee Yàlla bam takkal ma ko, ma ne ko dama bëggoon nga jaaraleel ma ko ci daraja yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko damaa xam ne loo mayub jaamu te jaare woo ko ci sa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, jomboo koo nangu bu ëllëgee. Saa borom daal di may delloo si ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, may liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mu gërëm ma, ne ma maa tax ñu bind àjjana ak sawara, defal nga ma lu ma ab jaam ma sa defal, danaa la yoolal yoolub jaam.
Danaa la may lu mësta may kenn. Ma ne ko loolu lu mu? Mu ne may naa la àjjana. Ma ne ko may nga ma àjjana? Mu ne ma law na la ni jàngoroy bëñ. Mu ne ma kon jox naa, ma ne ko jox naa la ko àddiya. Mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nañ la ko. Waaye waxtaan nekk na foofu, ndax suñu borom lu mu dogal wéy na, te loolu dogalees na ko. Waaye ginnaaw def nga ko àddiya, des na la ko dencal ba bisub jariñu ba, sa coobare rek, ku la neex rek muy dugg àjjana. Kon kooku darajaam ci ak nam demee yonent bi lu rëy rëy la. Noonu itam bokk na ci li gën a yéeme ci sëriñ mag bi itam, muy ay loo xam ne ci kiimaanim yi la, muy liggéeyal ko. Ndax jëmmi liggéeyal ko moom suñ borom ci jëmmam da ko teg fu kawe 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 ba tax lépp loo xam ne jëmale nañ ko ci moom, muy yéene, muy di wax, mu di jëf, sunu borom dajee fay kooka lu yéeme loo xam ne xëy na du ko fay ci yeneen jëf ak yeneen wax ak yeneen pas-pas. Loolu itam bokk na ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa, nga xam ne loolu ñu bari ci wala mën nga ne ci nit Yàlla yi amuñu ko. Man ñu wax ne wahab li man xadamani ihsaana malakanaw mastooranaw insaana. Ne képp ku may liggéeyal na nga ko may ak rafetal, moo xam am malaaka la wala ku ñu gisut la wala ak nit la. Mais suñu borom moom Sëriñ Tuubaa daana wax ne suñu borom du mbindeef bay am ay jikko, waaye am na ay melo. Bokk na ca melo yooyee naqaree liggéeyal ak neexa liggéeyal. Ndax boo jubloo ci liggéeyal ko, day mel ne nekkoo ci dara, du la ne lii laa lay faye, du la ne fii laa lay faye, du la ne waxtu sàngam laa lay fay. Melow neexa liggéeyal yi mooy saa su jubloo ci fay la, du seet yaa ngi jëf, du seet jëfoo, du seet yaa ngi fi, du seet nekkoo fi, day fay rek. Daa di ne yéen ñii seeni baay ñoo ko doon liggéeyal mu leen di fay, bañ fi nekkatul mu leen di fay, bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom. Sëriñ Tuubaa mas naa togg laaxub lay dóor def ci daqaar ak suukar, du mooy mos ca tuuti jox ko ña fa toogoon, ne leen Sayyiduna Jibril dafay ñëw ne ma ku la liggéeyal jariñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Jolof, maam Seex Anta mas na ko fa seet, ñuy def saa su ngoon jotee ñu war aw fas dem seeti tool ba ñuy wax Bustaanul Aarifina. Ba benn bis ñuy dem ba yem ci ñetti waxambaane, kenn ka nekk ci kaw ak sump di gor, ñaar ña nekk fi suuf di felat. Bi sëriñ bi tolloo ñoom taxaw tuuti daldi dem, waaye waxul dara. Bi mu delsee daldi woo maam Seex Anta ne ko dama bëggoon a waxtaan ak yow ca liggéeyal ma. Ne ko benn murit bu xëy liggéeyal ma ngir Yàlla ba ngoon jot, liggéeyam boobee peese nañ ko ak liggéey boroom xam-xam bu liggéeyal Yàlla 70 at te jéngul, liggéeyu murit ba wat ko. Bu leen sikk ne liggéeyal ma moo kawe gépp wilaaya gu dee fi woote. La dale ca sun maam Aadama ba sun jamono, liggéeyal ma yemu feek genn jaamu Yàlla. Te bala ñuy xam li ma wax, yowmal xiyaamati taxaw. Kon noonu la sëñ bi yéeme, muy kiimaan boo xam ne, ndax kiimaan buñ ko waxee mooy loo xam ne daanaka day kawe xel, nga xam daal ku Yàlla taw feexal rek moo koy mën a gëm. Kon nag Sëñ Tuubaa léppam moo yéeme. Kon loolu lenn la ci kiimaani sëriñ bu mag bi, muy kiimaani jëfal ko dara ak waxal ko dara ak yéene ko dara. Mais àgg ne ba ci ki nga xam ne day fas lu baax jëme ko ci man sax, waxtu wu ne day dolli ko. Wax di xawaayi jël la si na daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu, ñi nga xam ne dañuy sax ci liggéeyal ma, te moom ak ñaanam mooy lu nangu ba noppi, ndax wax na ne moom bala mooy ñaan dara suñu borom da koy may ba noppi ne ko ñaanaan ma ko. Kon li ñu ñaan lépp lu am ba noppi la.
Xasida yi nag li tax mu bokk ci li gën a yéeme ci mbindum Sëriñ Tuubaa mooy pas-pas bi nga xamee ne amoon na ko ci bind gi ñu koy bind, ndax moom buñ seetee jamonoom loolu rek moo nekkoon ab liggéeyam. Daa def leneen sax ak di jëm ci yeneen muy jàngale yenn, waaye ci mujjantal gi moom mel na ne itteem jëpp ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tàgg ko ak julli ci moom la ko jëme woon, muy xasidaam yi muy salaatu sitta bi madhi sitta taatihi patta moo xetti saa yi moom bu 6 weer yi matee ñu dëngal yeneen 6 weer, nga xam ne dundam lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëme. Moo tax nag suñu borom yëkkati liggéeyam boobu muy mbind mi, ndax àgg na ci ne iza katabtu tazza arsul baaxi wa sabbaxat malaayiku tibaaxi, mu ngi bind aras day yëngu, malaaka yëpp di sàbbal. Nee na itam xaasal lahiinu min kitaabati yadi wa xusnu minhu bil munilil afyadi. Nee seytaane day muslu sama mbind, waaye muslu gi muy muslu sama mbind lépp teewut man it maa ngi musluwaat ci moom. Mais bu bindee itam seytaane day daw ngir ragal mbind mi. Kon nag lu màgge noonu tol noonu ci ñun war na te nekk, ndax mooy karaamam gi gën a màgg, ndax dañu karaamati xattu yati fii xidmatil mu ayyadi. Mais sama karaama mooy bind ñi bind jëme ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ndegem karaama la kon, te doon karaama ak Sëñ Tuubaa gi gën a màgg ci karaamaam yi, ndax mooy gi fi sax te dootu fi jóge mukk. War na ñu waxtaan ci tuuti itam ginnaaw biñ xamlee ne ci yéeme Sëriñ Tuubaa la bokk, ndax di doy ak yéeme rek may def ak mbind moo xam ne day mën a yëngal nit aka soppi doomu aadama ak di ko jubal. Ndax wax na ne abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama hudaahu bi hada. Suñ borom def na ak njub ci sama mbind mi, te képp koo xam ne sàkku na ak njub ci man laa suñ borom di gindee. Xasida yi nag dañoo nekk ay xaaj yu baree baree bari, ndax am na ci yoo xam ne sëriñ bu mag bi sax danaa tere ku leen jàng. Am na ci xasida yi yoo xam ne itam sëriñ bu mag bi danaa digle ñu di ko jàng. Am na yoo xam ne ci géej gi la leen bind, am na yoo xam ne ba mu demagut ci géej gi la leen bind, am na yoo xam ne bi mu jógee ci géej gi la leen bind itam. Yooyu yëpp yu ci ne am na aw yoon ak nuñ ko war di awe ak yuñ ci war ak nuñ ko war di jëfandikoo itam. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi tàmbalee liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbind ci at mi ñuy wax assasine. Assasine mooy bi nga xamee ne sëñ Maam Mor Anta Sali làqu na bañ tegaat ci meneen at, loolu muy assasine. At moom ci la tàmbalee bind mbind yoo xam ne da ciy fas liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu nag la ko tàmbalee foofee ba ni mu demee ci géej gi, mbind yooyee dafa wax ne moom nanguwuñ ci dara. Bi nga xamee ne itam mi ngi ci biir géej gi, mbind yooyu nga xam ne mi ngi ko fi daa bind, nee na yooya lim ci jublu mooy jihaatanteeg tubaab yi ak yëkkati baatub suñ borom, ba tax na moom digalut kenn mu di ko jàng. Xasida yi nga xam ne bu ñibbisee bañ teg ci 2 at wala benn at ak genn wàll, mooy bi mu nekkee gànnaar, muy tàmbalee axaama bak sasin ba niñ ko mujj gisee, nee na foofu ku bëgg njariñ, moo xam njariñul àdduna wala lu ëllëg, na ngay jàng ci xasida yooyu te di ko ci fas.
Mooy xasida yi tàmbalee xaama bak sasin ba nim làqoo. Waaye teewul itam ci biir xasida yooyu nga xam ne ci géej gi la ko defe woon, daana ci am yoo xam ne ci géej gi la ko defe woon ba noppi wëlbatiku di diglewaat mu di ko jàng. Bokk na ci xasida yooyu lu mel ne wala xadd karam naa, moom ci géej gi la ko waaye teewul mel ne daanañ ko jàng ci kanamam mu di ko dégg, te xëy na ci ndigalam lay doon. Ak lu mel ne yaasal busaaraati ak yaa xayra dayfin.